Leen may dara.
Bu baax bi, bii di bu baax bi, bu baax baa ngi nii. Ñii ay sàcc lañ, ñoo sàcc alal réew mi, ñoo ñu toroxal, ñoo ñu dóor, ñoo ñu saaga, ñoo ñu bundu xataal. Bii du bu baax bi.
Ñun fay ñu benn
Bii mooy bu baax bi. Bii du bu baax bi. Bii ñoo ñu dóor, ñoo ñu xas, yéen a ñu saaga, yéen a sàcc alal réew mi, yéen a ñu tuumaal, yéen a dóor suñuy doom. Majorité Assemblée nationale la ñu soxla. Liggéeyu leen réew mi. Bu ngeen liggéeyu réew mi, du ngeen fi toog 12 ans. Ay fenn kese. Bàyyi leen, bii baaxul, bii ca mbalit ma la war a jëm. Voilà.
Voilà.
Indi benn, indi ma dimbali, indi benn.
Joxe leen rek.
Jëlal, jëlal mu jeex.
Garaaw, joxe leen rek.
Dëggal, jubal, leeral. Bii mooy bu baax bi, bii mooy bu baax bi. Fatou, bii mooy bu baax bi. Beneen bu ngeen di jël ay naxaate la.
Aja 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 aja, baax na, baax na.
Tuuti kese.
Baax na, baax na, baax na.
Baaxul, bii mooy bu baax bi.
Mooy baax, waaw, demal, demal.
Bu baax bi yéen.
Demal, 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 demal mooy.
Bii mooy bu baax bi.
Munoo ne yow waa Parcelle nga, Parcelle nekk xolu Ndakaaru, di commune bu ëpp électorat ci Ndakaaru, ba pare nga ne yow désisté wu nga sa liste Ndakaaru au profit de liste bi nga xam ne mooy waa Sàmm Sa Kaldu. Sàmm, xam ngeen plat boobu ñuy wax kaldu, kaldu ñoom ñooy Sàmm Sa Kaldu. Moom su gëmoon boppam dëgg dëgg dëgg, nit ki ne fi nga dëkk ne yow foofu mooy sa base, mais xanaa kay di nga fa am liste, mais nga désisté pour beneen liste, loolu rek weddi na boppam, wane na ne moom du waa Parcelles Assainies. Ñun de Pastef dañoo gëm ne ñun waa Parcelles lañu, moo tax ñu am liste Ndakaaru boo xam ne député Parcelles Assainies mi ngi ci, te gëmma ni benn la sax. Kon waa jooju dama bëgg Sénégalais yi xam ne man dama ko xam, xamante wuñu, xamante wu ma ak moom, xamante wu naka lañ koy waxee sax, dama ko xam comme ni ma xamee sama loxo bi, dama bokk ak moom liggéey pendant des années.
Oh, sama waa ji, juum nga, Tahirou Sarr, yàqu nga. Oh, kii kenn du ko saaga. Tahirou, kii ko saaga xale yi lay bàyyi. Non, Tahirou, juum nga, nelaw nga. Am ku la dugal ci lii waaye tooj na la. Tahirou Sarr, bu dugg ci yooyu, bu sàng sa bopp. Kii ko saaga da ngay dellu ginnaaw. Tahirou, oh, yow commencé woon nga wax nit ñi di la gëm, xamoon nañ ci ay fen nga nekkoon sax, am na ay tuuti nit ñu la commencé woon a gëm, doo pese ci loolu. La dugg ci ay saaga waate bay wàccee sa bopp. Oh Tahirou, Tahirou, yërëm naa sa njaboot, doo tax di carrière politique. Oh, kii kenn du ko saaga. Yow yaa ngi nekk ci ay fen ba pare ñu naan di tamaat nit ñi naan dañuy fen, te yow yaay fen. Yow ñëpp xam nañ da ngay fen. Bu dugg ci yooyu, continuer ni nga meloon. Boo bëggee am dara nga nekk di saaga waate. Oh, yërëm naa sa njaboot. Tahirou Sarr yàqu la waaye carrière politique am jeex. Oh, ku dellu kenn du la saaga, ko saaga dellu ginnaaw.
Mais li ngay dénoncer, dénoncer loolu
Mais moom il m'entend. Moom na leen wax fan la ma gis man ci Saint-Louis. Personne ne m'a vu à Saint-Louis.
Même Barthélemy lu mu wàccee oto dugg ci pharmacie bi am lu mu jënd, lépp ñu ngi ci suuf. Ñun may joxe ay spécimen booy di wax Sonko la ñu gëm, nangam nangam, taxul ma discuter parce que man.
Macky Sall mii fi nekkoon démb ak bërki démb, man ku ni ma woon du ñëw campagne si, du ma ko gëm. Mooy tête de liste bi di man kiyaa dama daasoon samay mbasin, jàpp ni bu ñëwee dama koy seeti, ndax ni ma ko namee ñëwul, ma nga ca Maroc toog. Sàmb mënul kanamam mën gannaawam. Donc man bi mu fii nekk moom laa àndaloon, mooy sama président de la République, dem na.
Waaye dégg ngeen ko tamit bërki démb bi Barthélemy taxawee këram di surveiller koñam, am préoccupation bu mag parce que ay yaayam ak papaam lu dëkkal ci kër gi, ñu nekk ay mag yoo xamante ni bu jafe-jafe mënee am foofu, lu ne mën na leen a dal. Koñ ba yépp ay kilifa nekk fa, yow nga ne ci buntu kër ga lay dem ak sama boucan def fa lu ma neex. Mu daal di ne xaju balcon la, daal di jëlati doomu aadama, daal di koy tuddee xaju balcon, ab xaj. Mais kii du ngeen wax ak moom? Mais dama ne, est-ce que du ngeen wax ak moom wala jotut? Les Sénégalais doivent comprendre qu'il y a un danger dans ce pays qui nous guette et il n'épargnera personne. Je dis bien personne.
Bëgg nag wax ci leer parce que ba bëgguma sore ci wax ci. Am nañu fi wut sarax bi Dakar, te sarax bi ay néew la, te mi ngi toll ci 6 néew.
Ma bëggoon wax ci leer te ku may waxal mu may dégg. Benn néew doo ko fi am, benn genn wàllu néew doo ko fi am. Comme yow da nga gëm ne ni que lu la neex def, lu la neex wax, parce que da nga yor nguur, ma la koy waxaat tey, bés ci bés yi lu nga nekk ni di nga ko rëccu. Defal lu la neex, àndal ci ak ku la neex nag, yaa xam sa ay ministre de l'Intérieur, yaa xam sa ay préfet, yaa xam sa ay gouverneur, parce que fu mu nekk nii du ñu raayati wax ci, parce que kilifa da koy mët. Kilifa mooy lu tubaab di woy autorité, mais fii lu ñuy gis tey mooy ay autorisé. Moo tax may sàkku ci mbokki intercoalition bi, il ne faut pas répondre à la provocation. Waa ji dafa bëgg a këpp suñu yelluwaan, buñ ko nangu. Waa ji day wut deret ak néew ndax sarax buñ ko dikk, buñ ko jox.
Di wax Barthélemy, fi nga téye, téye ko. Dama koy wax nii rek parce que il faut ma wax ko devant les gens, mais man xam naa la. Waaw, fi nga téye, téye ko. Sa jikko maam bi nga am, du suma bopp sax, sa jikko maam bi nga am, téye ko, téye ko. Un point, c'est tout. Lu Yàlla bind ci yow, incha Allah dana am. Te ce ne sont pas des arrestations ridicules comme ça.
Salaamaaleykum Ndakaaru. Kaana yëpp dañuy kaana kaanalu, kaana bu mag baa nga nii di doog a ñëw. Dama ne lu xeeree ngi nii, barki Cheikh Massamba. Lii histoire dina ko bind. Dama ne lii histoire dina ko bind. Ki tax déggoo leen màggalug Macky Sall ci réew mi mu ngi nii. Ki tax déggoo leen gàmmug Macky Sall ci réew mi, dama ne mu ngi nii. Kaana bu mag a mag. Dama ne ñi woote woo borom Ndakaaru dañuy nax seen bopp, borom dëkk baa ngi nii. Almisbaax, dama ne yow loo def noonu la. Lii Yàlla may ko ku ne. Nekk au pouvoir, fayoo kenn, kenn solo fi giset ñëw di yëngal. Ah, barke Cheikh Massamba, borom réew maa ngi nii. Ku yeboo nga nangu rek te nangul ko. Te xam ni barxam téléphone bi ngeen di laajte mu ngi noonu. Yéen ñi bëgg téléphone mun ngeen faa jaaraale. Ay iPhone yu xeere yu xeere xeere la leen di jaay fii ci Kër Massar, barke Alxuraan.
Asalaamaaleykum Ibrahima Khalil, maa ngi lay nuyu Fall, di la ziar, man le président Macky Sall. Alors finalement message bi nga yónnee keroog jot naa ko samedi. Moo tax ñu bi ñu xalaatee te gis ne opposition bi war nañ boole seen doole, mujj nañu am accord tey si suba si ngir mën a boole suñu doole si diaspora bi, bon, ak aussi yenn ci département yi. Bambey nag dañu mujj d'accord pour jox waa ñàkk jëriñu kii jàmm ak njëriñ, waaw, pour ñëpp jàpp si daal. Su ko defee yeneen i gox itam ñun ñoo fa nekk, yeneen i ñoom Xalifa fu mel nu Diourbel ñëpp dañuy woteel, fu mel nu Bambey donc ñun ñu woteel leen ñoom ñëpp, fu mel nu Touba ñëpp ñun la ñuy woteel itam. Donc noonu lañ ko doxalee. Boo ko mënee yaatal si suñu xarit yi, voilà, dans woo peut-être fii ci kanam.
Waaw, mbokk patriotes yi, lii moo nekkoon suñu vidéo tey. Bu leen fàtte like, partager vidéo bi, surtout abonné ci chaîne bi. À la prochaine, incha Allah. Peace out.